Xam naa damay dellu si waat tuuti ci combat yi jot a taxaw ci arène bi. Am na ay combat yu yéeme yoo xam ne taxaw nañu, le combat royal Modou Lo Ama Baldé. Loo mën a wax ci combat boobu?
Waaw, combat boobu noonu. Waaw, gars yi ñoo ngi si naan lii ay laa yooyu noonu, mais man combat boobu noonu maanaam du ma jox kenn favori quoi. Waaw, parce que Ama xale la, Modou Lo tamit xale la, mais xam nga dañ teel a dugg si ay affaire de làmb rek, mais ñoom ñaar ku ne mën na daan sa morom.
Ku ci ne mën a daan sa morom.
Waaw, ku si ne mën na daan sa morom quoi.
Kan mooy favori?
Kan mooy favori?
Waaw.
Dégg nga, man du ma jox kenn favori.
En 50-50 la.
Waaw, 50-50.
Ku ci ne mën na daan sa morom.
Waaw.
Ok.
Mooy loolu.
D'accord, bu ma fa jógee, bu ma la laajoon le combat Balla Gaye 2 Bombardier, loo ma ci mën a wax?
Balla Gaye 2 Bombardier.
Waaw.
Ah, Balla combat bi mooy doon naan ay daa feebar, mais Nii, waaw.
Waaw, loolu la waxoon de. Loolu la waxoon de, c'est que ba mu jëlee couronne bi.
Waaw.
Bombardier moo ñëw teggi couronne bi delloo ko Mbuur. Mu ne daa feebaroon, Bombardier ne ko demal faju ba wër. Boo taxawee nga ñëw ma may la revanche. Instant bi revanche bi taxaw na.
Waaw, bii moom maanaam xam nga bu bëggee maanaam jël revanche am, na liggéey lu metti rek. Waaw, parce que Bombardier moom maanaam du cuune quoi si làmb. Yàgg na si làmb. Waaw, combat am bii paase rek, ñoom ñaar bii war na ko yee. Bii war na lu mu doon liggéey si bële, na gën a yokk bii nii.
Balla Gaye 2.
Waaw, bu bëggee Bombardier quoi.
Na gën a yokk. Bu bëggee am dara ci Bombardier, foog mu liggéey lu metti.
Foog mu liggéey lu metti.
Mais kan mooy favori?
Kan mooy favori?
Waaw.
Gars yi xam naa saa keroog maa ngi dégg ñuy warante naan ay Bombardier lañ jox favori ah.
Yow kan nga jox favori?
Man moom mbër laa, man joxuma kenn favori.
Waaw, mais en tant que mbër am mën nga am sa favori, parce que mbër nga, moo tax nga war a mën a analyser ne diw mooy favori, parce que da nga di mbër di daj li ñuy daj.
Waaw, noonu la demee.
Kan moo ci favori, Bombardier ak Balla
Mais instant bi moom Balla Gaye laa jox favori quoi.
Balla nga jox favori. Ci ban côté nga ko joxee favori? Moo gën a féete ndaw wala moo dàq bëre wala?
Waaw, Instant bi moo gën a féete ndaw quoi. Ak par rapport.
Teel micro bi.
Par rapport bañ bëree boobu yàgg na quoi. Ak instant bii nii. Balla instant liggéey na si nag lu métti.
Jàpp nga ni instant bi màgg na. Te moom mooy favori.
Waaw, noonu la demee.
D'accord. Eumeu Sène Lac de Guiers 2, ñu jot a bëree ñaari yoon. Première fois bi ñu bëree niil, deuxième fois bi ñu bëree, Eumeu Sène nax ko daan ko.
Daan ko.
Troisième fois bi ñu war a bëree waat.
Yaa, mais bi moom lu lépp lu ma la si wax rek, maanaam waxuma loo xamante ni yoon la. Combat boobu ñoom ñaar yàgg neen bëre. Ku si gën a liggéey lu metti, ku si gën a liggéey liggéey bu metti, di nga daan sa morom quoi, incha Allah.
Ku ci gën a daj lu metti, yaa ëpp chance pour daan.
Waaw, parce que ñoom ñaar xamante neen, du benn yoon lañ bëre, du ñaar yoon lañ bëre, xamante neen bu baax a baax, moo tax ma wax loolu quoi.
Ils se connaissent très bien.
Yeah.
C'est que bëre nañ ñaari yoon, xamante nañ bu baax. Mais jàpp nga ni ku ci gën a sonn, yow yaay daan. Ku gën a sonn ci entraînement.
Waaw, noonu la demee. Voilà.
D'accord. Sa turandoo Siteu war a bëreeg Papa Sow. Ñenn ñi ne c'est l'expérience face à la jeunesse. Papa Sow li mu magee Siteu dafa bari. Yaa may dégg. Benn instant nan nga may analyser le combat boobu?
Mooy maanaam Siteu bu nekkoon maa moom combat boobu noonu quoi, waaw, naa liggéey lu metti ba jour combat ba incha Allah ma ñëw tey, parce que damay xam ne kii moo ma jiitu si làmb, moo ma mag, ëpp ma expérience, mais man bu baax damay teel ak déglu ko.
Am na ñu wax ne Siteu da koy faxas, am na ñu wax ne Papa Sow da koy freiné. Tey boo demoon Parcelle, ñu ne la Papa Sow day freiné Siteu. Boo demee Diamaguène, ñu ne la Siteu day faxas Papa Sow avancé. Yow loo may wax ci combat boobu?
Waaw, nit ñi moom xam nga moom ñoom moom seeni gis-gis rek.
Analyse.
Waaw, ak fu ñuy kiiwee ñoom fa la ñuy xoolee quoi. Mais affaire bi loolu. Mais man daal lu ma la mën a wax mooy bu nekkoon maay Siteu, man combat boobu man noonu laay doxalee quoi sama jëm bopp. Nit koo xamante ni moo ma jiitu ma si làmb, ëpp ma expérience, damay ñëw taxaw déglu ko, xool lu mu indi. Su ma xamee ne kii nii narul ñëw, ma fekk si ko quoi.
D'accord, maanaam da ngay ñëw teg benn round d'observation.
Waaw.
Xool ba xam sa waaye lu mu indi. Bu taxawee nanguwul ñëw, nga soog a appliquer li nga indi.
Waaw, Siteu maanaam combat boobu noonu xam nga na affiché indo dawal kaboy rek. Yee.
Affiché indo dawal kaboy.
Waaw, noonu la demee.
Clignoté gauche, jàdd droite.
Merci.
Kan mooy favori?
Kan mooy favori?
Waaw, teel micro bi.
Kan mooy favori? Man mooy loolu, joxuma kenn favori quoi.
Ah, 50-50 la.
Waaw, mais di ñaanal Siteu Yàlla may kan ndam si combat bi.
D'accord, mais kenn du favori.
Waaw, Waaw, parce que Papa Sow du caaxaan quoi.
Ku ci ne am nga chance pour daan sa morom.
Man Siteu du ma ko jaay de. Pour bëgg lu ko neex.
Non, Papa moom daan ko liggéey moo koy daan.
Waaw.
Papa Sow liggéey moo koy daan.
Du ma la jaay. Maanaam boo bëggee daan Papa Sow, liggéeyal liggéey bu metti, nga jàpp ko daan ko. Man du ma jaay nit, bu ma la namee jaay dama lay bàyyi.
Voilà.
Waaw, mooy liggéeyal. Képp ku lay naan yaa mën Papa Sow dalay nax wala mu bëgg lu la neex. Combat boobu lu ma la bëgg a wax mooy maanaam liggéeyal. Papa Sow du cuune, liggéeyal bu baax boo ko bëggee daan.
Ça c'est clair. Mais Reug Reug Gouye Gui, loo ma mën a wax ci combat boobu?
Reug Reug Gouye, ah, Combat boobu mooy loolu, guy gi neen da ngay daan, da ngay daan de.
Waaw, Guy gi nee na day daan, Reug Reug nee na day daan.
Waaw, ñoom ñaar Ñoom ñaar ñoom en tout cas moom tukki neen ñëw neen.
Xanaa kay ku jël combat da ngay jàpp ne da ngay daan.
Xaw ma ba xam nañu delaat, xaw ma nañu delaat, mais combat boobu moom incha allah ku ko tardé moom di nga tardé combat bu neex.
Le combat Reug Reug Gouye Gui, ku ko tardé tardé nga lu yéeme.
Waaw.
Kan nga jox favori?
Ka laa jox favori?
Waaw.
Ah, man Reug nag laa jox favori de.
Reug nga jox favori.
Waaw, parce que moo ëpp kii quoi, compétition.
Compétition.
Waaw, moo ko ëpp compétition nag.
Ok.
Waaw.
Looloo waral nga jox ko favori ci kaw Guy gi.
Waaw, yee dëgg neexul nag.
D'accord, loolu c'est clair. Bu ma la joxoon le combat Mama Lamine Garga 2.
Combat Mama Lamine Garga 2. Ah, Mama tamit am na combat de.
Mama Lamine am na combat.
Waaw, am na combat bu mag.
Am na adversaire.
Am na ngandam adversaire.
D'accord.
Kooku du bàyyi quoi.
Garga 2 du bàyyi.
Waaw, boo gisee kanamam tapet nga koy teg, mais du ragal de.
Non, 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 du ragal, du ragal.
Maama nag maa ngi ko gis mooy liggéey lu metti. Waaw, na gën a jàpp rek, xam nga.
Na yokkul liggéey.
Waaw.
Maanaam instant bi lu mu liggéey doyul.
Waaw, lu mu liggéey doyul moom. Maanaam combat boobu
Parce que moom moo jógee ci suuf jëm ca kaw.
Waaw, yee.
Garga 2 dafa demoon ñu freiné ko, mu gestu may ko sens.
Merci, parce que moom ba mu gëjee bëri yàgg na quoi. Maama daal na teel rek, yaa ma gën a xam. Bu tee dina am lu mu bëgg quoi. Mais faral ma si kenn.
D'accord.
Waaw.
Benn instant dama naan rakk ji, série du yem ci benn épisode. Yow c'est la première fois may déplacé wu ñëw seet si la. Mais xam naa du yem ci tey. Li ma indi woon ci question tey fii laa koy yemale, lan ngay tàggatoo?
Waaw, gannaaw loolu tamit, waaw, ñoo ngi jégaluwaat ñëpp. Waaw, di sant Babs. Parce que lii nii yombul quoi. Di la sant yow mii. Parce que da ngaa tegg ñu bari ñëw ba tënge taamuñu si ñun ñii. Ñi nga xam ne ñoo si gën a tuuti.
Jaajëf.
Xam nga loolu yëpp mënoon na la si bañ a fekk. Waaw, ñu nit amit ñi am sa dégg-dégg dagg suñu liggéey ñëw toog di la xaar yee. Nga ñëw bett ñu jël ñu.
Jaajëf.
Waaw, ñoo ngi ci am contentement di la sant.
Jaajëf.
Waaw, di bëgg tamit képp koo xamante ni moo ngi jàppale Siteu bu Rio. Waaw, si ku may njëkkee, maa ngi njëkk si V. V bu Fass kaw mooy sama président fan si club bi. Maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, di ko jël nuyoo bi di ko teg si loxoom. Di nuyu ñëw ay ñoom El Hadj, sama mag, waaw, ay ñoom Ablaye Ndiaye, waaw, Maki, Bara Gueye, bàyyiwuma kenn, ay maire Bal Sow, aji Marème, maire yi nga xamante ni saa yi ma amee combat ñoo may toggal ceebi neex yi ba ma ñam si dem jàpp gaan bi daan. Maire yooyu aw ma seen fay. Su mel ni ay Tànday Kumba, aji Marème, waaw, tonton Mara. Waaw, di ñaanal sama mag ak sama rak. Temps yi passé dañoo sëy ji quoi. Man awma lu dul ñoom. Sama yaay daa génn àdduna ba ñox ñoom. Mais instant ñoom ñooy sama ndey, ñooy sama baay, mais instant bi sëy sëy neen, mais di leen ñaan Yàlla yi, xam nga seen sëy bi Yàlla na si Yàlla def barkeel, ñu am ay doom yi, waaw, doom yi leen mën a teral quoi. Waaw, maa leen di ñaanal ku si mel ni Ndeye Meesa, Mami Ndiaye ak Nabou Sey, maa leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu Boos Demba Thiam, Babacar, waaw, waa Fass Tëngéej, bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp.
Fass conteneur.
Waaw, di nuyu sama doom nday tamit, bay sonn si man. Barki alxuraanu karim, ñoo bokk fu ñuy liggéey sax.
Kan, Ama?
Waaw.
Ama l'ancien mbër. Moom ban écurie la nekkoon?
Moom mooy Papa Yada, fa la nekkoon.
Ok, écurie Lébu gi la nekkoon.
Waaw, fa la nekkoon quoi.
D'accord.
Xam nga rek moom dafa bëgg affaire de bëre. Yaa ma gën a xam, mais di ko nuyu bu baax.
Bàyyi na bëre waaye bàyyiwul làmb.
Waaw, bàyyi na bëre mais bàyyiwul làmb quoi. Mais di nuyu fi may liggéeyee. Waaw. Ba ma leen xamee yàggul sax, mais tamit ñoo may jàppale bu baax a baax.
Fi ngay liggéey.
Waaw. Ñoom instant yi mosu ñoo fekkee sama combat, nee nañ mu mbër gaawal nga am combat, xam nga, wala ñaan Yàlla. Mën na leen instant bi xëy maa ngi si combat, mais feebar bi moo tax, xam nga rek, ñu taxawal lépp, mais instant bi gëm naa ne combat bi incha allah promoteur bu ma tëggal combat bi incha allah na si dal.
Promoteur bu la tëggal combat du ko rëccu.
Waaw, du ko rëccu quoi.
Parce que di nga mobiliser. Lu mu la jox ci ay bloc.
Waaw.
Di nga ko.
Dinaa ko jaay moom incha allah.
Waaw, baax na daal, kon les promoteurs sont avertis.
Waaw.
Waaw.
Ne nuyu Assane Ndiaye.
Jaajëf.
Sama promoteur, maa lay ziar bu baax a baax.
Assane Ndiaye Le Bawol Bawol.
ak a baax si man. Moom xam na, man xam naa.
Bawol production.
Waaw, nekkul ay xeetu dóor nag moo tax may wax rek, mais moom xam na, man xam naa. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Jaajëf.
Di ñaanal sama yaay fu mu nekk tamit, Yàlla na ko gënal fu mu jógee.
Amiin.
Ñaan Yàlla, Yàlla na suuf sedd si kawam.
Amiin.
Amaana ñëpp nuñ mën a mel see àdduna rek moom la. Moom da daan dem di jaayante, xam nga. Ñëw duñ jox bañ toll ni ñu toll. Amaana kooku bëggoon neen mu fekkee sunu njariñ quoi. Mais Yàlla toogalam jaam ak pexem. Mais incha allah yéen ak lépp di ngeen ko àggale incha allah.
Jaajëf.
Jël ko def ko si tout tànk yi. Di ñaanal paa bi Yàlla bàyyi ko fi ba si kanam. Sama maam bu jigéen, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Di ñaanal tamit sama Doom day Papa Yada. Yàlla na suuf sedd si kawam.
Assane Diop alias Papa Yada.
Waaw. Amaana Baye Fall la ngi noonu di ko ñaanal, yàlla na suuf sedd si kawam, xaare ko àjjana. Ak bépp mbër bu génn àdduna nekk Tëngéej, yàlla na la Yàlla yërëm, xaare àjjana, ak mboolemu jullit. Di ñaanal Sénégal. Waaw, cool yi nga xamante ni moo fi am, yàlla na si ba Yàlla borom bi saafara.
Amiin, amiin.
Jàmm dellu si waat Sénégal quoi. Di ñaan nag Macky Sall nañ yërëm gaay yi, lu ñu koy waxati à chaque fois, na yërëm gaay yi, xam ne ñun ñoo la foloon, nga jéem a am si ñun yërmande.
Delloo yërmande ci askan wi.
Waaw, jéem a yërëm néew doole yi. Xam nga instant bi coolaa ngi fii nii, moom moo nga buub ay bagaasam dem France, saw ma dem toogu ji fa. Waaw, na am si ñun yërmande. Macky, yërëm ñu te Yàlla tax, dañoo sonn, yërëm ñu nag. Amaana affaire nekkul ku wax la nga jàpp tëj, dëgg moo neexul. Amaana ñooñ noonu di la wax dëgg, da nga leen di jàpp di leen tëj, parce que xam nga ne dëgg bu wér péng la lay wax.
Jaajëfatee.
Man ragaluma lu may wax de.
Foofu ngay tëjee.
Boo bëggee bu subaa nga yebal waa dig ñu ñëw fii.
Jaajëf.
Yërëmal gaa yi.
Aha, yërëmal askan wi. Jaajëf, parole de Siteu. Aha, sama gars yi, gis ngeen de nii rek la fay demee saa su ne. Tey ñoo ngi woon fii ci Tëngéej, ñëwoon jël si Siteu bu Rio, fekk ko fii ci salle musculation bi, muy entraîné, di liggéey lu metti, di liggéey lu metti, di waajal gars yi. Nee na mbër yi mi ngi ñëw dal seen kaw, kon waajal leen bu baax. Comme j'ai l'habitude de le dire, sama gars yi, mbër bu ndaw bi mooy màgg doon mbër bu mag. Kon Siteu bu Rio, xamee leen ko, ràññee leen ko, mi ngi ci yoonam di ko ñafe. Comme j'ai l'habitude de le dire, bëggatuma nag mu sumee ko taxaw ci géew ñu ne kii kan la, mais bu sumee ko taxaw ci géew nañ ne Siteu bu Rio mi ngi nële. Nee na gars yi mi ngi ñëw, promoteurs yi aussi ñëw leen proposé ko combat, jox ko mu dugg ci làmb ji wane boppam. Siteu bu Rio moo nekkoon sama invité tey, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Ziar ziarat, jaa ngeen jëf sama gars yi.